Man nag danaa waxtaan tey ci mbirum diggante groupe gi. Kenn musuma dégg mu waxtaan ci, mais tey laay leen waxtaanal la ci lu ma xalaat ci mbirum Baaxaan. Mais balaa may wax lu ma xalaat ci mbirum Baaxaan, tuuma bii ñu bëgg a teg sama kaw ci sëñ Moussa Ka laa bëgg jëkk teg bi. Te fii ay intellectuel lu ay doomu daara yu jàng lu dañuy dégg wax. D'abord ñu wax ci sëñ Moussa Ka. Man lu ma wax ci sëñ Moussa Ka mooy que source la. Ama Lamine Diop Dagana source la, sëñ Bassirou Mbacké source la, sëñ Ba Jaxate source la, ak mag ñu waroon sëñ Touba yëpp source lu. Source mooy xëy na man daa laaj ñu koy wax ci wolof ak yéen na ngeen koy waxee ci arab. Source mooy la nga xam ni booy nettali mbirum taarix wala mboor, ci foofu ngay sukkandiku. Léegi bu ñu sukkandikoo ci source bu ñuy wax Moussa Ka, nu ngi def critique Moussa Ka. Source boobu mooy ban? Mooy lu ma bindoon indi leen biographie am démb, la nga xam ni fu mu juddoo, sëñ Moussa Ka fu mu juddoo. Sëñ Moussa Ka mi ngi nettali histoire ba nga xam ni ci milieu bu mu juddoo la benn. Donc sëñ Moussa Ka mi ngi dëkk Xuru Mbàkke. Sëñ Moussa Ka moom daf ban classe sociale la bokk? C'est-à-dire que ndax jamono yooyu baadoolo la, day bay, wala sëriñ la, wala ci nguur gi ceddo yi la bokk? Sëñ Moussa Ka mi ngi bokkoon ci clergé maraboutique bi, c'est-à-dire que milieu boobu nga xam ne ñoo yore woon diine gi, dëkk Kanka, yaayam sant Sekk, mu bokk ak sëñ Touba. Donc lu muy nettali ma nga ca biir, ndax nit dana nettali nekk ca biti, mais nit dana nettali nekk ca biir. Kon kooku benn critère la. Beneen critère bi mooy que jamono boobu nu mu jamonoonte, lu muy nettali moom, ndax jamonoonte naag moom. Ankañ sëñ Moussa Ka mi ngi génn àddina 1890, sëñ Touba mi ngi génn àddina 1927. Kon benn sëñ Moussa Ka ba sëñ Touba di génn àddina am na 37 at. Ñoom seen jamono 37 at da ngay nekk kàllafe, ndax bu njëkk nit ñi duñu gaaw am maturité. Donc 37 at mag la woon, ku xàmmee la woon, ku am maturité la woon. Donc fekk ne dund na ak sëriñ bi, dund na ak sëriñ bi. Donc sûrement dafay dund ak sëriñ bi ak xam sëriñ bi diggante 1903 ba mu dellu see ak ba mu wujjee boromam. Milieu am la, c'est-à-dire que dafay am accès. Sëñ Moussa Ka day am accès ci sëriñ bi. Sëñ Moussa Ka day am accès képp nga xam ne mbokk sëriñ bi, jóge nga sëriñ bi ba pare. Moom ci boppam dafa jàng, donc moom lu muy wax da ko xam, lu mu bëgg a laajte da koy xam, ku mu koy laajte ki da koy xam, te mi ngi koy laajte fu mu bokk moom. Loolu xam nga kon day gën li may wax mooy gën dëgëral source sëñ Moussa Ka. Donc maa ngi def critique sëñ Moussa Ka pour kuy wax ni daf ko lu sëñ Moussa Ka wax la bëgg weddi. Ma wan leen lan mooy dëgëral sax waxu sëñ Moussa Ka. Ba loolu wee, moom ci boppam ba sëñ bi di wujjee boromam 27, mais dafa dundaat ay at yu bare. De ce fait day recouper, c'est-à-dire que dafa doon xam dara, fekke dara, mais laajte waat ko, laajte waat ko, recouper waat ko, waxtaan cee keneen ak keneen ak keneen. Donc moom information yu mu bëggoon am yëpp da ko mënoon da ko am ci sëriñ bi, ñu jóge sëriñ bi, mbokk sëriñ bi, doomu sëriñ bi. Ba pare dafa dem ba nekk hagiographe officiel, c'est-à-dire que moo sëñ Mbay Jaxate way yu mu doon way, mais tarixa bi duñ ci d'accord ànd ki rafetal ko, ba information yu waa tarixa bi amoon yëpp, moom lu mu ci bëgg a xam da ko cee xam pour gën rafetal waxam. Waaw, kooku kii ma nettali yëpp nga xam ni ma nga bokk ca cekkeen ga, cekkeen ga nga xam ni mooy maamu Amadou Farimata Mbàkke, Mbàkke Sekk du ñu séente lu kenn xamul. Donc moom ma nga cay biir mbokkam, moom maam Maaram Mbàkke maamam la, moom kànk la, ndax moom foofu ci boppam ci la ngeen xamul nag ci geñoom ba Amari Ngoone Ndeela Kumba di jox suuf sa Mbàkke, maamam la Amari Ngoone moo doon gouverneur bi foofu, moom moo doon gouverneur Amari Ngoone Ndeela. Amari Ngoone Ndeela maamam la wax ni daggalal Mbàkke yi foofu, ñoom ñoo daggal Mbàkke yi foofu. Donc moom ak Mbàkke yi di ñoom kóllëre, am mbokk, am lépp. Donc moom xam na lu muy wax. Par exemple Marty, ba dee tubaab la, Paul Marty wala yeneen yi, ñoom xamuñu lu nekk ci biir murit ga, ñoom ña ngay wax ci biir murit gi ci ay document tubaab yu ñu am. Donc bokk na moom. Donc day nekk source externe. Bii nag source interne la, fiable, fiable encore ci éducation religieuse am, c'est-à-dire que nit la, sëriñ la.
Donc sëriñ la, dafa day ànd ak mandute. Ba pare lu muy wax li mi ngi koy wax ci milieu am. Donc il faut que mu am honnêteté pour que bu ko waxee ci milieu am kenn bañ ko beq. Donc sëñ Moussa Ka mënul wax ci biir Touba ak biir Mbàkke wax ja nga xam ni jubuwul. Loolu da ciy am kersa pour que balaa ko ñoom Amady Diaw Baxaw ñoom ñi di weddi foofu lu koy weddee ci tund wa, te bugg loolu ndax moo intellectuel la te dignité mayu ko loolu. Donc lépp lu muy wax dañ koy essayer fexe ba wax ci ab dëgg. Loolu nag lu mu doon wax ba léegi, loolu moo doon critique gu source Moussa Ka. Nga dem ci sëñ Bachirou Mbacké, nu ñu defaat nag critique gu source sëñ Bachirou Mbacké. Sëñ Bachirou Mbacké ci doomu sëñ Touba yu gën a ndaw la, mais moom sëñ Touba moo ko yar. Moom ki doomu sëñ Touba yëpp ba sëñ Touba dellu see géej, moom moo ko gënoon jógee, moo am Lamine Diop Dagana. Dafa donc moom waajuram bu góor sëñ Touba daf ko approché. Xëy moom de ce fait moom mën na wax ni suma waajur nee na ma, suma baay nee na ma. Donc mooy itam beneen source la bu am fiabilité, ndax moom sëñ Fallou mën na bind leneen, moom lu Moustapha Mbacké mën na bind leneen, mais moom day bind d'abord après ba sëñ bi jógee gànnaar. Donc fekk na sëriñ bi expérience bi muy def yëpp mën na ko nettali. Xanaa nag doom ak waajuram booy dem di laajte loolu doom ja xam xëy na def. Donc kooku source boobu noonu lu koy critiquer, lu fiable la. Beneen source mu du Amadou Lamine Diop Dagana. Amadou Lamine Diop Dagana, sëñ Touba moo ko def bras droit am. Sëñ Touba moo ko defoon secrétaire académique. Secrétaire académique du bëkk néeg. Bëkk néeg mooy bu lay yónni ngay dem, mais daf ko daan bindlu ay alxuraan, daf ko daan muy def ay audience, daf ko daan boole ci lu muy bind lii, daf ko daan wax demal nga bindal mi lii et consort. De ce fait loxoom la woon, nekkoon xaleem bu ko joge lool. Amadou Lamine Diop Dagana tam source am lu tax mu fiable, njabootu sëñ Touba ñoom ñoo ne ko bindal, ndax kon ñoom njabootu sëñ Touba ñoom ñoo ne ko yow Amadou Lamine Diop Dagana, ñun yow ñun wóolul la ni xam nga la ngay wax li. Kon Amadou Lamine Diop Dagana source. Donc ngeen gis ni ci ne nii ma leen nettalee noonu luy jëlee source. Waa lii ma nettali yëpp man an lay ŋaññe ak doyadil lu sëñ Moussa Ka wax, du ma ko doyadil. Ñoom leen di naqadi mooy que dama leen di wax sëñ Moussa Ka lu muy nettali ci taarix ci way la koy jaarale, ñële lu muy nettali ci taarix ci bind lu koy jaare. Am na kenn sax ku ma ñëwoon léegi wax ma ko ci arab, mooy sirra xaw ma ak leneen, mais man ci français laa ko jànge, moo tax man ma ko wax ci lu leer. Hagiographie ak histoire bokkul. Sëñ Moussa Ka day wax taarix, day wax yoon wu sëñ bi jaar bu muy dem mu nettali ko, mais bu koy nettali di koy riime, looy riime rime bi du mën ànd ak la nga bëgg a wax yëpp. Il faut nga dagg lii, riime nii, junj lii, ndax da ngay rafetal kaddu bi, bokkul ak kuy bind. Loolu rek la mooy différence bi. Léegi nag ñoom ña nga ca mbaaxaan, ñun amuñu benn programme lu may rafetal mbaaxaan ci ñaaw téef lu mu def yi sëriñ bi. Waaw, ba pare bëgg a weddi waxu démb ya nga xam ni sëñ Moussa Ka moom la doon wax, di fi aaloog di fi def njël ak def yi fu ab taalube. Non, fii groupe du ñuy waxtaan. Léegi nag ñunu ñëw nag ñu waxtaan ci mbaaxaan. Waaw, nu ñu njëkk wax nag ci mbaaxaan, parce que nee na ñun duñ koy layal, man layalu ma mbaaxaan. D'abord mbaaxaan ci boppam, yéen ko bëgg a fab def ko nit ka nga xam ni dafa amoon nekkoon acteur de l'histoire. Déedéet, mbaaxaan den fàttaliku kanaar bu mu demee ci waxal jàmm di leen laaj jàmm, population bi duñ ko kanaar yow dootoo teeñ teeñ bu daan falu ñun daanu fab ñaari jaam jox ko ko, mais yow seef nga, yow amuloo, tubaab yee la créé. Mbaaxaan itam du woon ceddo, nekkul woon ci nguuru ceddo. Mbaaxaan mi ngi woon ci nguuru français colonialiste. Mbaaxaan agent colonialiste la woon. Donc mbaaxaan ci boppam loxo tubaab yi la woon. Jamono yu mbaaxaan di jëf ak di def, tubaab yi ñoo ko yónni, tubaab yi ñoo doon xeex sëñ bu mag bi. Mbaaxaan nekk seen agent, benn ki seen agent. Mbaaxaan seen agent la woon, Kanaar seen agent la woon, Buur Siin seen agent la woon, Bouel Mogdad Seck seen agent la woon, ak sax Ñenn ci biir sëriñ si yu wuroon Sëñ Touba ay agent tubaab lu woon, parce que boo demee ci archive da nga ko gis. Donc Mbaaxaan ci boppam, ñaaw téef yi mu def yépp, nit mënu ko rafetal, mënu ko daganal, ndax ñaaw téefu colonialiste la. Colonialiste mooy la mooy nga jóge sa réew, fekk réew jàmbur, rey seen buur, nangu seen suuf, seen sëriñ ba nga xam ne dëkk bi yëpp moom lu nu wuy ji, fab dénk ko seen bopp, nga dem di xeex ak moom. Jëlul arme Sëñ Tuba, xeexul ak yow, yàqul sa nguur, nga bëgg a faagaagal ko, alak ko, xeex ak moom. Loolu lu ko gën ñaaw. Donc colonialiste yi loolu moo doon si Mbaaxaan nag nekk seen loxo. Kon kañ ñaaw teef yooyu di colonialiste yi di def, ku ko mënul lay doo lay lu Mbaaxaan def. Mbaaxaan seen loxo la woon ci mbon googu ñu doon def. Donc colonialiste amul dara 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 lu ko nit mën rafetal layal. Léegi nag ñu dugg ci nag ci Mbaaxaan. Mbaaxaan kañ la juddu? Mbaaxaan mi ngi juddu 1880. Donc Mbaaxaan ba waajuram di génn àddina mi ngi am 6 at. Ngeen jàpp loolu. Donc ba nguuru ceddo di jeex ci Kajoor, ñu rey Samba Lawbe, rey Lat Joor, nguuru ceddo jeex, boobu bàyyam bu muy dee 6 at la. Mbaaxaan bu muy judd fekk na Momar Anta Sali, Mbaaxaan bu muy raam la Momar Anta Sali génn àddina. Donc 80 la juddu, Momar Anta Sali mi ngi génn àddina 82. Donc famille ñoom Mbaaxaan wax nun ko, ah dam wóorul nag, neen toqantalam Sëñ Touba moo ko bind. Loolu mën a nekk ndax ñoom 80 Sëñ Touba ak waajuram Momar Anta Sali ñi ngi nekkoon foofu ci Mbàkke Kajoor ak Sugeer soriwul woon. Donc yaakaar naa ni Lat Joor ci guddi yooyu boo amee doom bu góor, surtout Mbaaxaan, ndax Mbaaxaan bete beteem la. Lat Joor moom Mbaaxaan ñoo bokk néegu ndey. Lat Joor Mbaaxaan doomam la, mais Lat Joor nijaayam la. De fait ñoo bokk néegu ndey ba pare bu jur ko. De fait Lat Joor gëmewul Mbaaxaan. Ba Mbaaxaan juddoo, ragal naa ni lépp lu doon sëriñ ca tund wa te àndoon ak Lat Joor, xanaa daa nga ñëw ñaanal doomu Lat Joor bi, wala nga tufli ci noppam dara, wala nga ñaanal ko. Donc 80 sëriñ su fa nekkoon yëpp, njort naa, waxuma am na de, njort naa ni sëriñ su fa nekkoon yëpp ñëw ñu foofu ca ngént la. Ndax nag buur ba nga xam ni moo yilif réew ma, buy ngénte doomam daa nga ñëw, xanaa daa nga ci ñëw ci ngénte li. Ba waajuram génne àddina, lan la tubaab yi def? Maa ngi leen di jox photo école des fils de chef, ngeen xool école bii. Tubaab yi bu ñu reyee Lat Joor, dañu ni ñu gaawantu ka nga xam ni moo nar doon na Lat Joor ci miin ak ci geño, anamu ñu ni Mbaaxaan la, ñu jël ko par force yóbbu ko école des otages. Xanaa dégg ngeen ci otage ci wolof mooy que du ñuy jël seen doom yéen Kajoor ba ngeen wax dara, bu ngeen waxee dara ñu rey ko. Mais Mbaaxaan nag moom moo takk verre yi, moom moo nekk à gauche. Ci kaw Mbaaxaan suma maam Samba Yomb Gille moo jur Binta Mbodj mu jur sama baay. Samba Yomb Gille moom lu jël ci waalo, moo taxaw noonu ci gannaaw Mbaaxaan. Mbaaxaan moo takk verre yi ba Samba Yomb taxaw ci gannaaw. Samba Yomb baayam Sayo Yaasin Paate, tubaab yee ko rey, Lat Joor moo ko rey bu ñu demee ci xare Bonkoy ba ñuy jàpp Sidiyé Ndate Yàlla, ci lañ ko rey. Moom itam ñu jël ko. Nga jël di gis ni jël nañu Insa Ba bu kër Maba Jaxu, jël doomu Alburi Njaay, Buuna Alburi Njaay. Buuna Alburi Njaay moo nekk à droite. Boole leen nag ak benn seen encadreur, seen sëriñ ku leen di encadré mooy Ahmed Fall, moo nekk ci digg bi. Mbaaxaan moo nekk ci wetu Ahmed Fall. Donc ñi école des otages la tubaab yi yóbbu leen nag. Gis nga ñu solo leen ay costume, yar leen yaru tubaab. Fii la tubaab yi njëkkee ni du ñuy njëkk fab ay doomu lawax yi, buur yi, surtout buur yi ak buur yi ñu xeexaloon, yar leen pour ëllëg ak si biir ñu delloo leen ci seen mbokk, ñu yoreel nu réew mi. Donc Mbaaxaan bu mu amee 10 at la ko tubaab bi programmé moo Samba Yomb. Mais nag échec bu rëy la. Xëy na ñoom liggéeyal nu tubaab yi, mais lu leen tubaab yi ñu nu bëggee woon ñoom ñu mel ko ci bàyyi seen aada, nekk ay gourmet.
Nekkuñu ko. Ñoom Mbaaxaan ak Sàmba Yomb yëpp duñu dellu siwaat, dindi yére tubaab yi, nekkaat ay nit ñu ñuul, takk seeni ay mbokk, nekkaat ci la tubaab yi nag ni ñun bu ñu bëggee am ay gourmet ak ña nga xam ne yar nañu leen, ñu nangu sunu aada dëgg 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 dëgg, ni ñu dem ci yeneen askan yu dul askan wolof. Mbaaxaan nag buñ ko jàngalee ba pare, moom ñoom Jéeri Joor Ndeela, ñoom ñëpp Jéeri Joor Ndeela jàng na école, mu ngi woon école bii la nekkoon mooy tam ak ñoom Sàmba Yomb, duñ lay jàngal ba pare delloo la ci say biir mbokk, boole la ak say mbokk. Léegi nag Mbaaxaan bu mu dellu see ci Kajoor, dootul damel, dootul teeñ, dootul chefu ceddo yi. Dañuy dem fab Bawal dagg ko ci ñaar, fab Bawal bu penku jox ko Mbaaxaan, foofu la Tuubaa nekk, foofu la Mbàkke nekk, fab Bawal lu sawu jox ko Kanaar. De fait Mbaaxaan moom la fa tubaab yi teg fu sëñ Tuubaa nekkoon. Mbaaxaan ba sëñ bi di dem ci géej gi, mais Mbaaxaan bi nga am 15 at boobu Mbaaxaan ma nga Alger di jàng, boobu tubaab yi nekku fi sax, ma nga ci Alger di jàng. Mbaaxaan bu mu ñibbisee 1902, 1901 la ko tubaab yi def chef foofu, boobu sëñ bi nekk gu fa. Lu leen njëkk a boole mooy bu mu fa ñëwee nekk fa chef, comme chef yi ñuy def, daf leen daan impôt di jël ay kii ñu koy jox, mu nekk comme yeneen chef yi. Mais loolu yëpp muy def, chef la, dootul teeñ, dootul damel, loxo tubaab yi la, agent colonialiste yi la. Mbaaxaan du dara, tubaab yi ñoo ko fa teg, dootul damel, dootul dara. Day am benn administrateur bu nekk Jurbel, lépp lu mu xam da koy wax, kooku koy yónni, kooku koy defloo, kooku koy wax lépp, ko am na ku nekk Jurbel. Mais sëñ bi jóge ci géej gi ñibbisi, mais sëñ bi lu waa waxal jàmm waxoon Kanaar la wax Mbaaxaan, ba ko Mbaaxaan wooyee dafa di ko yow man sequma yow dara, man ba may jóge ci géej gi dem naa Ndar boo waxante naa gouverneur, waxante wu ma ak yow, ndax yow tu ne représentes rien, yow agent tubaab ngi nga, doo demel, doo amuloo baat, waxante wu ma yow. Foofu mooy premier clash bi pour ngeen comprendre. Boobu nag Mbaaxaan mi ngi am 23 at. Sëriñ bi won ko carrément balaa may waxanteeg yow, mais may waxanteeg say sang, du ma waxanteeg yow, ndax man doo sama nawle ci guddi yi, doo sama nawle ci waxu réew mi. Waxu réew mi bu mu ci wax man sëñ Touba gouverneur laay waxanteel, waxante maa yow. Loolu nag la Mbaaxaan nekkoon, loolu Mbaaxaan nekke woon foofu, nekk agent wu tubaab yi. Mais Mbaaxaan ci biir Bawol googu mu yilif ruq bu nekk, Mbaaxaan am na fa agent secret, am na fa kenn ka nga xam ni lu fa romb da ngay daw wax ko Mbaaxaan. Sëñ bi bu muy ñëw di sanc, mais matériel boobu temps yooyu amul Dakar, matériel bi nga ko commandé Saint-Louis, mu nekk ay weñ, ñu def ko ci ay gëléem. Mais benn agent secret Mbaaxaan gis gëléem yi, làmb gis weñ yi, mu yaakaar ne weñ yooyu nekk ci biir gëléem yi bal fetal la, mu daw daw wax ko Mbaaxaan. Au lieu que Mbaaxaan recoupé, Mbaaxaan ci saa si def rapport, dem boole ko sëriñ bi, dem boole ko tubaab bi, ni sëñ Tuubaa am na ay gànnaay ya nga xam ne jënd na ko, mu ngi koy dajale foofu pour jaar, sama agent secret nangam wax na ko. Pourtant Mbaaxaan ku ko wax ki wax na ko, mais yemul foofu. Ba sëñ bi ñëwee at mu nekk mbaa avant sëñ bi ñëw, at mu nekk Mbaaxaan dafa doon recenser population tubaab. Loolu la tubaab gën fonk, fichier nit ñi, recenser nit ñi, c'est-à-dire que ci tund wi kan moo fi sëriñ, ñaata sëriñ fi nekk, daaraam ñaata taalibe la am, sëriñ boobu ñaata sàqam ñaata la, lépp la tubaab di bind. Léegi nag ñoom Mbaaxaan loo yónni la, demal nga fu sëñ Tuubaa nekk, nga seet ñaata nit moo fa nekk, ñaata cin fa nekk, ñaata fasa fa am, ñaata nit, du ñuy fichier. Mbaaxaan dem di def loolu, mais sëñ bi d'accord ci Mbaaxaan di ko nag, mu dem fab nag jaaseem ak armement di xotti saket yi. Loolu la Mbaaxaan def. Wante ba commandant bi Leclerc dem Daaru Salaam pour mobiliser attaquer sëriñ bi, moom bokkul woon ci colonne bi. Kanaar commandant bi daf ko woo, Kanaar ni dafa feebar bañ.
Waaw, fii ana looy layal Mbaaxaan? Foo koy layale? Dan ngay layale colonialiste bu ñëw fekk benn sëriñ yóbbu ko Gabon, mu dellu si, kooku ngor go ko Yàlla fi defoon ba léegi mu téye ngoram, nga ñëw ci boppam yónnee fa sa benn xale. Mbaaxaan xale tubaab yi la, tubaab yi ñoo ko yar, jàngal ko, formé ko. Mbaaxaan baayam yaru ko, Mbaaxaan baayam yaru ko, Kajoor yaru ko. Baayam mi ngi dem mu amee 6 at. Ci saa si tubaab yi fëkk ko daw yóbbu ko. Nit ki nag ci sa 6 at, 7 at ba ci sa 10 at ak sa 10 ak 20 at, li nekk ci yow ku la ca yara ko nekk. Yow xanaa xool leen photo Mbaaxaan bi ak verre, ay verre binocle am ak costume am, te ñoo ko yar. Après nag bu mu defee loolu, Mbaaxaan mu defee loolu, après nag ci la commencé dellu xelam di dellu si, mu nekkaat wolof, dem jébbalu ji. Mais Mbaaxaan 20 at yu mu njëkk, 23 ans bu ko amee, fekk na produit fini tubaab la, agent colonialiste la, ku colonialiste yar la. Kon man waaw, yow ku colonialiste yar nan laa koy rafetale di ko baax la ci Mbaaxaan du woon ceddo. Yéen wax waxu ceddo, agent colonial la. Baayam moo doon ceddo, baayam moo nekkoon ci nguuru ceddo. Mbaaxaan mi ngi woon ci nguuru colonial, nekk nag loxo colonial, mais nekkul tul woon nguuru ceddo, ndax nguuru ceddo daanu na. Donc yéen xameewu leen sax jamono yi, da ngeen di jaawle jamono yi, ndax waaw Mbaaxaan ceddo ba du woon ceddo, agent la woon, chef Bawol oriental la woon, chef Bawol oriental. Ah, yéen ñii di wax, ab teelu bi di wax, yéen waa waxal jàmm ñoo leen gën muus. Waa waxal jàmm ba kanaar ñëwee du ne ko kanaar yow doo teeñ, yow chef nga, tubaab yi la yilif indi la fii. Sëñ Tuubaa tam ba Mbaaxaan ñëwee dafa ne ko waxante maa yow, amuloo baat ci réew mi, balaa may waxante yow ba waxante gouverneur bi. Sidiya Ndate Yàlla, Sidiya Ndate Yàlla bu mu demee tubaab yi yar ko, def ko Mbaaxaan, yar ko pare indi ko Waalo, tudde ko Léon Diop. Mais Waalo du ñu dégg mbilloor, gar mi Waalo yëpp teg fa, ñoom tañcoro, ñoom tañcoro, ñoom foom, ñoom jàllo ay sëmboj, gar mi Waalo yëpp toog, ñu woy ñëpp. Mu ni rikket, mu ni géwal bi ba géwal gàmmaalu ma jartel déggan bàyyi, lu tax nga woy ñëpp doom woy ma jartel déggan bàyyi ni ko yow costume bi nga sol, est-ce que sax dégg nga wolof? Ndax yow est-ce que mu la woyee sax daa nga xam lu mu lay woy? Yow doo gourmet ba coow la indi Sidiya bëgg ko fetal nit ñi déedéet, ni ko lu ko géwal bi wax dëgg la. Ci la Sidiya gisee boppam ba dem ci dexu taway gi, yére tubaab yi ñu ko joxaloon yépp mu ànd ak Waalo yépp ànd ak moom ci wetu dex gi, mu fab yére tubaab yépp sànni ko ci dex gi, lëkkaayu ni leen yóbbu leen ma canal de ma lettu ji, yóbbu ko canal gi mu dem lettu lettu ceddoom, dellu si waat nag ni moom déggatul sax tubaab. Mais loolu Sidiya boobu géwal ba waroon ne ko yow Sidiya doo barak, seef nga, waxal jàmm, wan nunu kanaar, yow doo teeñ, seef nga, doo dara. Mbaaxaane tam Sëñ Tuubaa nee na ko waxantewu maa yow, balaa may waxante yow moo waxante gouverneur. Waaw, léegi nag yéen nan la ñu bëggee fab rek Mbaaxaan teg ko ndaw li Sëñ Tuubaa rek ñoo koy def ñi nag du ñu am beneen programme. Ñoom waxuñu histoire, ñoom ña nga ca yàq ngiritu famille yu Lat Joor ak surtout Mbaaxaan yu fi nekk yi léegi lu ñu bëgg a xulool ak doye di leen ak créer leen complexe. Léegi nag ba Mbaaxaan defee loolu à 23 ans, mais sëñ bi da ko récupérer, ndax nag léegi nag nunu seet nag lan la Mbaaxaan seq ak sëriñ bi. Mais Mbaaxaan ak sëriñ bi seen kóllëre mën nga jóge ca Saaxewar Fatma Cubb ak Maam Maaram Mbàkke. Xam nga yéen mbokki daa, xanaa yéen am ngeen doomu ndeyu daara, ki ngeen bokkal daara, mbokk daara. Waaw, maamu Mbaaxaan saa ngeen xam ni fu ngeen waxee ay ceddoog sëriñ, maamu Mbaaxaan dafa dem tuub, dem def boppam sëriñ Saaxewar Fatma Cubb, dem bokk ak daara Maam Maaram Mbàkke. Maam Maaram Mbàkke, Balla Aïssa, Balla Aïssa, Momar Anta Sali, Sëñ Tuuba, Saaxewar Fatma Cubb, Medun Saaxewar, Saaxewar Soxna Mbay, Lat Joor, Mbaaxaan, seen kóllëre, seen ñaari maam foofu lu bokk. Foofu yemul foofu. Ku jur baayu sëñ Mbaaxaan mu di Medun Saaxewar, moo jur baayu Mbaaxaan, non moo jur baayu Lat Joor, maamu Lat Joor, ku jur baayam Ak sëñ bi ñoo bokk néeg bu ñuy wax Gonjoox. Lat Joor ku doon wujjeeg yaayam gañ Maxureja Fall, moom moo jur Gànkel Amadou Xureja. Maxureja Fall ak Gànkel Amadou Xureja ñoo sëñ Tuubaa ñoo bokk néeg. Donc doomu baayu Lat Joor, Lat Joor ku mu bokkal benn baay di ñeeyu xareem di loxoom, moo sëñ Tuubaa ñoo bokk néeg. Jamono yu Mbaaxaan tuddee Abdou Xafoor, yéen ab taalibe yi maa ngi leen di wax nag léegi nu Mbaaxaan bokke Tuubaa. Bu boobaa daa ngeen dal te bàyyi ngeen wax yi. Ma wax leen nu Mbaaxaan bokke Tuubaa. Mbaaxaan mook Baay Laxat, donc sûrement ci jamono yooyu waajur bu jigéenu Baay Laxat ak waajur bu jigéenu Sëñ Saliou ñu ngi woon foofu. Ñooñu ak Mbaaxaan seen ñaari maam bokk ndey ak baay. Maram Silla ak Liba Silla ñoo bokk ndey ak baay. Dinaa ko génne léegi. Donc ñooñu ay mbokkam la. Mbaaxaan jigéenam bu mu bokkal, non magam bu mu bokkal benn baay, Mor Issa Lat Joor, mook sëñ Masamba Mbàkke ñoo bokk benn ndey. Xanaa Mbaaxaan xanaa bu ñëwee Touba dana dem ci ku mu bokkal benn baay, bokk ak sëñ Masamba Mbàkke ndey. Mbaaxaan doomu baayam, seen ñaari baay bokk baay, mu di Fatma Cubb, yaayu gaynde Fatma. Mi ngi woon sëñ Mamadou Moustapha Mbàkke. Xanaa dana dem ñëw dem kër sëñ Moustapha Mbàkke, Mamadou Moustapha Mbàkke ba nga xam ni goroom la, dana fa dem. Te moog sëñ Moustapha Mbàkke seen ñaari maamu bokk baay, Amadou Yeela ak Medoune Saa Xewar, ñoom ñaari bokk benn baay. Kooku mbokkam la. Donc Mbaaxaan néegu deyam yëpp ñu bokkal néegu dey miin géej yi la Mbàkke jamono yooyu ndey waa Mbàkke Mbàkke yëpp dem takk. Sëriñ Basiru Mbàkke dem takkaat beneen doomu baayam ku seen ñaari baay, Xuree Jóob mooy jur soxna Astu Buri Mbàkke. Donc sëñ Basiru Mbàkke doomu baayam la takk, sëñ Moustapha Mbàkke doomu baayam la takk. Xanaa moom ak li mu nekk yéeféer ak Mbaaxaan lu mu nekk yéeféer, xanaa ñoom daaw na dem ci gorom yooyu. Bu mu génnee àddina, Gaynde Fatma ba nga xam ni jarbaatam la, moom yaayu Gaynde Fatma bokk baay, moo ko jullee denc ko Touba. Sëñ bi tudd ko Abdou Xafoor. Am na léegi nag loolu la Mbaaxaan def. Léegi nag fab Mbaaxaan moomu bu am 23 at nekk agent colonialiste yi, bëgg ci buntu Mbaaxaan nga lépp la nga xam ni famille yu garmi nga woon ci biir Kajoor, nga toroxal leen ci Mbaaxaan boobu. Loolu am na ñu ko bëgg. Beneen bi nag, bu leen fàtte ni Mbaaxaan foofu mu nekkoon ci Tuuba, ci Mbàkke googu, ci gis-gisam laa leen di wax pour ngeen ban xam aussi itam ñoom Mbaaxaan ñoom pour moom ba ci baayam, mais ñoom ñoo moomoon réew mi. Tubaab yi rey baayam rek, mais avant baayam, avant ñoo rey baayam, baayam moo yore woon réew mi. Mbaaxaan nag am kóllëre ak sëñ bu mag bi, seeni ñaari waajur. Mamadou Lamine Diop Dagana nee na Momar Anta Sali était l'ami intime, l'ami intime ñu koy wax ci wolof xaritu benn bakkan de Lat Joor. Donc Mamadou Lamine Diop Dagana nee na xaritu benn bakkanu Lat Joor Momar Anta Sali la woon, nekk conseiller bu ko gën jógee, c'est-à-dire que ku ko doon déey sëñ Touba lu ko Mbaaxaan mënti def moo tax da koy jéggal ndax ruus diggante bu seen waajur. Lat Joor xaritoog naag Momar Anta Sali ba wàcc na soxna jox ko. Te bu njëkk buur day am ñeenti soxna, mais day toog ba yàgg bàyyi kenn ki, jëliwaat beneen jigéen, bàyyi kenn ki. Mais bu bàyyee benn doom jabar, kon garmi yeeg kàngaam yépp pour ñoom amul dara la nga xam ni gën na leen neex wala mu nekk ndam, mooy que buur ba nangu may leen soxna boobu. Ba ñu ni man de soxna buur bu mu bàyyi woon bi maa ko denc léegi. Mais Lat Joor mayu ko kàngaam yi, Momar Anta Sali la ko may, mooy Issa Dieye Diop. Da ci am benn doom, après bàyyi ko dem jox ko Momar Anta Sali. Lat Joor dafa dem fab Coro Maroso bu Ngóona Ngóone Damel Birima Fatma Cubb. Damel Birima Fatma Cubb mooy jur Ngóone Fall. Ñu fab Ngóone Fall may ko Maroso Tasi Diop bu Barakuli Mbab, mu am ci Coro Maroso, ñu may ko Momar Anta Sali. Sëñ Touba ci ñu ko gënoon ñi jóge Balla Coro la ak Cheikh Coro. Cheikh Coro mi ngi woon Ndar jàngi école, Balla Coro jàngi école, ñoom ñëpp duñu dem jàngi école. Ba jamono Jurbel gi yëpp Balla Coro Moom la Sëñ Tuubaa defoon chef de village bi. Balla Coro lépp lu tubaab yi bind moo koy liir, lépp lu Sëñ Tuubaa bëgg bind tubaab yi moom koy liir, ndax Sëñ Tuubaa bëggutul woon jàmbur di ko làpp toog tubaab yi. Waaw, donc yéen xool leen ñoo ñëpp du ñu bokkee, xool leen kóllëre gu mu amee gis sëñ bu mag bi rek, ñu bëgg fab Mbaaxaan benn agent colonialiste rek teg ko ni moom dafa faas kii bi. Léegi nag du ñu yem ci Mbaaxaan, mbonu Mbaaxaan ak dafa yàq, dañuy dem léegi jëli Siin def ko comparaison, di leen méngale. Or tubaab nee na comparaison n'est pas raison, c'est-à-dire que doo wax ni xar mi moo gën duuf bëy bi, xar mi kañ moo gën duuf bëy, bëy xabale xar, mais xar ak bëy doo seet ku ci gën duuf. Duufaayu xar mi da koy seet ak beneen xar, bëy bi ak beneen bëy. Buur Siin mais bokkul ak Mbaaxaan, ndax Buur Siin mi ngi woon dëkkam. Mbaaxaan ak Sëñ Tuubaa ñoo bokki ndab ak dëkk fu ñu dëkk, ñoo bokk histoire, ñoo bokk lu leen boole. Momar Anta Sali ak Lat Joor ñoo bokk tund wa. Lépp lu bàyyi yu Mbaaxaan yore woon ak famille yu Mbaaxaan yore woon, Sëñ Tuubaa nangu na ko. Baat bu ñoom famille ñoom Mbaaxaan amee woon 300 at ci tund Kajoor ak Bawol, kenn déggatu leen Sëñ Tuubaa ne. Donc Mbaaxaan moo am contentieux ak Sëñ Tuubaa, mais Siin Sëñ Tuubaa dëkku fa, nekku fa, wooteewu fa, amu fa ay nit, donc du fa xuloo. Ba pare nag Buur Siin ci boppam ñoom Mbaaxaan lu ñu amal contentieux, ñu ak bàyyi Mbaaxaan dañu xeex xeex yu métteeg bàyyi Mbaaxaan. Ah, donc bokkul. Xool leen léegi seede yi ngeen di dégg yëpp, du leen dégg benn seede Kanaar Fall, te Kanaar Fall bu ñuy dem Daaru Salaam dafa bañ. Mais comme Kanaar Fall ceddo wolof la woon, seedeem kenn du ko wax, te sëñ Bassirou Mbacke bind ni Kanaar nu ngi ko gërëm, dafa bañ dem, ñu yóbbu sëriñ bi Jurbel mu jébbalu ci moom, mais kenn du wax loolu. Kanaar ñi ngi xool rek baatu jéeri bu mu daggoon bi, loolu moom lu gën bëgg fësal pour wan seen mbon. Or jamono yooyu réew yëpp loolu fi amoon. Donc layalu ma Mbaaxaan, ma daaneel Mbaaxaan nit mënu ko layal, ndax booy layal Mbaaxaan colonialiste yi ngay layal, ndax lu xew Daaru Salaam du Mbaaxaan, Leclerc la jël agent bu na wax Mbaaxaan. Donc Mbaaxaan du woon acteur politique bi, agent la, te sëñ bi itam xam na ko, te looloo ko boole sëñ bi. Sëñ bi ne ko yow doo acteur, yow agent nga, waxantew maa yow. Voilà, loolu laa amoon lu may wax li di wax rek ni nag nii may wax jub naag jubul, mais sama xalaat la. Keneen ku keneen da ngay waxante comme man nu may waxee, mais bañ di dugal aal ak daanu leer ak sàmm sàmm yoon wi. Déedéet, ñun di waxtaan. Man la ma waxtaan lii, xëy na li ma waxtaan lii tegul fenn, mais maa ngi jéem nag expliquer, di leen expliquer, jàngal leen am esprit discuter, jàngal leen kii discuter. Doomu daar yi xanaa yéen, waaw, xanaa war na am nga jàng ba tari, mais war nga am kii nu koy waxati, benn hadis wala benn kii mu am ñu koy càmbar, c'est-à-dire que kii gise ko nii, nga ni imam nangam nii la gisee hadis bi, imam nangam bële nii la gisee hadis bi, imam nangam ba nga ni ah hadis bii de bii moo gën wóor wala bële gën a. Xanaa yéen ci yéen amul esprit, yéen loolu war na am foofu esprit critique ba nga xam ne du esprit tëx nga xam ne rek du la wax tari nga tari. Déedéet, boo taree ba pare ba jàng ba pare du la war entraîner sa yóor pour nga ni bii wax bii moo gën wér, bii moo gën wér bii, wala ah mbir yi de kii wax na ci lii, kii wax ci lii, kii wax lii, ma yaakaar ci lii. Kooku loolu loolay intellectuel. Mais tëx yi nag nekk di aalu, waxante maa ñoom.
Ñoom da ngay jël ay date, boo jëlee date yi rek da lay permettre nga xam ci lu bare. Mbaaxaan mi ngi judd 1880. Donc Mbaaxaan bu muy juddu fekk na baay gi nekk damel, mais Mbaaxaan ba baay gi di dee 6 at la am, donc xamul baayam. 86 la Mbaaxaan dee. Sëñ bi ñi ngi ko exilé 1895. Boobu fekk na Mbaaxaan am 15 at, nekk France, diggante France, Tunisie ak Algérie. Mu ne ca loxo tubaab bi, tubaab bi di ko yar.
Donc Mbaaxaan bi ngi dellu si ay 1900. Boobu fekk na ñëpp ña nga xam ni amuñu woon pas-pas ci sëriñ bi, ñëpp ña nga xam ni amuñu woon ngëm-ngëm ci sëriñ bi, tubaab yi defoon nañu propagande dugal ko ci xolu yëpp di sëriñ bi dootul dellu si. Am ay mbokkam tam yaakaar ni dootul dellu si. Donc période la woon ba nga xam ni reflux mouridisme la woon, bu dul la woon ñoom pas-pas comme Cheikh Ibra Fall, lu mel ne comme Daamal Daaru, ñoom ñoo ŋànkoon yoon wi ak yeneen cheikh téye ko. Mais fekk na yóbbu nañu sëriñ bu mag bi ba pare, seen noon yëpp ak ña nga xam ni ay murid yu seen pas-pas rëyul woon, ñu tas leen, di dellu leen seen kër, dàq taalibe yi. Ci la Mbaaxaan ñëwee nag, ñu fal ko Bawol oriental, c'est-à-dire que fal ko ci boori Touba, fa beneen partie bi jox ko Kanaar. Mbaaxaan dëkkul foofu, naam sax ay maamam damel teeñ lunu, mais Mbaaxaan ajoor la. Mbaaxaan boo ko noroon fal ci tund wu mu dëkk wi, yaa ngi koy fal Mexe, yaa ngi koy fal Riso, yaa ngi koy fal boori Tiwaawan, yaa ngi koy fal boori Kébémer, yaa ngi koy fal boori Cilmaxa Mbaaxol, boori Sugeer, foofu la dëkk. Mais dañuy fab Mbaaxaan ajoor bi dem yóbbu ko ca dëkku Bawol Bawol yi. Kanaar moom foofu la dëkkoon, ndax Kanaar teeñ ca Yaasin Joor Galo Gànn mooy baayam. Kon Kanaar moom mi ngi woon ci fu mu dëkk, mais Mbaaxaan du koy fab jële ko fa nga xam ni dëkku fa. Kajoor ñu fab jox ko ñoom Demba Waar, ña nga xam ne mosuñu falu Kajoor, mosuñu am pal gi, ñu dénk leen ko. Fa Mbaaxaan mu waroon falu foofu, ñu yóbbu ko ca Bawol. Te ñëpp xam nañu ni Bawol seen diggante Kajoor, Bawol mosuñu bëgg ajoor yi yilif leen. Donc ngeen gis tubaab bi jeu yu ñuy defee, ñu sanc Daaru Salaam, fekk na Mbaaxaan moo yilifoon tund bi, moom la ko tubaab yi dénkoon, moom la ko tubaab yi dénkoon pour muy jël ay impôt, di recenser nit ñeeg, di natt nit ñeeg, di surveiller nit ñeeg, di lu fa xew rek mu wax ko tubaab yi. Mais boobu fekk na Mbaaxaan mi ngi jóge ci lavage de cerveau tubaab yi, fekk na boobu fekk na tubaab yi tabax nañ ko ba pare. Mbaaxaan boobu mooy Mbaaxaan école des fils de chef. Mbaaxaan boobu mooy Mbaaxaan bu tubaab yi, lu ca tubaab yi namoon ci moom yépp te bëggoon ko, mooy Mbaaxaan bu am 21 at. 21 ans. Ñu yóbbu ko foofu nag. Léegi bu ñu ko yóbboo foofu, ay bot lay sol, day sol ay bot, takk ay monocle, di def espèce tubaab yooyu, tubaab tubaab lu waaye yooyu tubaab bi loon ko defal. Mais ba Mbaaxaan demee seq sëñ bi lu mu seq moom Daaru Salaam, mais après c'est fini. Ba mu xamee ne sëriñ bi ba dee tubaab yee ko mënul dara asuma ak moom, après nag ci la dellu si waat, nekkaat wolof, nekkaat murit, dem jébbuli, tudde Abdou Xafoor ba muy dee. Gaynde Fatma jullee ko, ñu suul ko Touba. Ah, murit yu bare nag bëggoon nañu Gaynde Fatma jullee leen. Ah waaw, mu ngi woon foofu Touba. Man wóor na ma ni ma jamono yu ma nekkoon Touba ay 50, dans les années 40, daawoon na seeti soxna Marema Jaxate, ndax seen ñaari maama bokk ndey ak baay. Waaye juru laxat daawoon na seet soxna Fat Jaxate, seen ñaari maama bokk ndey ak baay. Mbaaxaan daawoon na seeti Fatma Diop, yaayu Gaynde Fatma, seen ñaari papa bokk baay. Mbaaxaan daawoon na dem si kër Masamba Mbàkke, fekk fa magam Mor Isa bu Lat Joor, ñoo bokk benn baay. Mbaaxaan daaw na dem ci sëñ Ibra Mbàkke ba nga xam ni mooy moog yaayam ñoo bokk ndey, néegu géej lu bokk. Waaw, donc foofu la dëkkoon. Léegi nag Mbaaxaan boobu, Mbaaxaan dafa am ñu ko soxlo léegi 2025 ba 2000, dafa am ñu ko soxla ci at yii, mooy que Mbaaxaan ak ñoom Samba Lawbe, ñoom ñooy abu jaayilu Sénégal. C'est-à-dire que da nga leen di fab nga utiliser leen comme ñu yàq yoon wi, ñu bon ñi, ñu noonu yàqoon yoon wi, ña nga xam ne du ñu bonoon nekkoon ci tubaab yi. Léegi daa nga ci mën régler ñaar, daa nga mën wane ni sëñ bi bu muy ñëw kenn xeexu ko lu may wolof yi. Ñaareel bi, wolof yi boppam benn pas-pas amu ci. Ñetteel bi, buy ngëm ak ngor ak fulla di am, buuru wolof yi amu ci woon kenn, seet ko ci yeneen xeet. Donc gis ngeen dafa am lu ci nekk ci suuf. Ba pare nag ña nga xam ne seen maam jaam la woon, wala ñi nga xam ne duñ leen xeeboon ci société, ñoom ñëpp waxu Mbaaxaan bi revanche la. Ñaw waaw, nii rek lañu fa mel, nekk ay warkat, doon taal kër nit ñi, di yàq kër nit ñi. Donc day Mbaaxaan dafay nekk lenn la nga xam ni dafa am njariñ léegi. Mais yéen sëriñ si, yéen doomu daara yi, mais jël leen waxu Mbaaxaan, ngeen seet Xurayshit wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu ñëwee Màkk, ñan ñoo ko doon xeex? Ay mbokkam rek ñoo ko doon xeex. Mais seetal yéen, man xëy na ma sama àllu dafa gàtt ci loolu, mais wóor na ma ni yéen mën ngeen génnee exemple ay mbokkam ya nga xam ni xeex nañ ko, après mu jubóog moom. Am na ay mbokkam ya nga xam ne xeex nañ ko, mu jéem maslaa ak ñoom wala mu jubóog ñoom extra. Yéen mën ngeen, yéen doomu daara yi, ci waxu Mbaaxaan ak Sëñ Touba ba nga xam ne Sëñ Touba tudde ko Afu Xafoor, ngeen mën waare ba wane ni Mbaaxaan lii mu def amoon na ci jamono Xuraysh yi.